Marche bi waa Yewwi Askan Wi woon.
Vraiment, ñun dañoo kontaan rek bu ñu gisee ndaw ñi ni ñu mobilisé woo ak wuyu bi nga xam ne wuyu nañ ko coalition bi. Kon lii dañ ciy kontaan. Ñu xam ne lii, comme ni ko gars yi waxee rek, ñii nga xam ne ñoom mooy leader yi, seen bopp taxu leen a jóg. Ku nekk ci ay teranga nga toogoon dem ak barke dem, mais nag xooloo loolu, xooloo sa bopp, da nga xool Sénégal, xool Sénégal fi mu toll tey ci ay njëg yu cher. Ah, ci crise économique lañ nekk. Ñun waroon nañoo tal leneen lu dul que man ñu jël ay nit di jël ay loi di ko imposer ci kaw ay nit. Ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, loolu lañ bëgg mu jeex ci biir Sénégal. Te président Macky Sall xam ne bii mooy dernier mandat am, na gën ci grande porte. Ñoom lañ moom lañ ko ñaan. Suñu dëkk bii nga xam ne barki dem mu ngi woon l'Obélisque bi di xeex troisième mandat, na sóoraale loolu, na gën. Bëgg nañu ñun bu ñu sañoon mu gën Sénégal wala boog mu gën ci woy bu rafet.
Marche bi ngeen woote tey bu amul benn impact, ci lan ngeen di ñëwaat?
Ah.
Marche bi ngeen woote tey bu amul benn impact, bu jàllee ba lan ngeen di woote waat?
Non, bu jaree ñu woote waat, danañ woote waat. Te yaakaar naa du yem fii nii, du yem fii nii. Message bi nga xam ne moom la leader yi wax di envoyé fi tey, ñëpp dinañ ko dégg. Te bis bu ñu woote waatee pour ñu ñëwaat fii nii, dañ ci woote waat. Bu jaree ñu ub place yi, bu jaree ñu ub lépp, bitik yi wala école yi, dinañ ñëw, parce que ñoom nag ñoom mooy suñu avenir, ñoom la ñu yaakaar, ñoom la ñu wóolu ci dëkk bi, te dinañ ko doxal incha Allah. Merci beaucoup.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.